وشكري والكل بيسا لو ردا دون سقط عند سرسارا.
Touba ca kanam, Touba Univers Management, commune bu Touba Mosquée, boutique Total Kër Xaadim Sylla et frères, ONG Euhlou Café ñoo leen di gunge ci seen ziar Sarsara édition 2022. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, te di leen ziar, di ànd ak yéen ci seen journal ziar Sarsara édition 2022.
عبدي وشكري والكل بيسا.
Mbokk yi, bopp xibaar li ci gën a fës ni ki nag, mbooloo mu takku ñoom ñoo ñëw fii nga xam ne moom mooy Sarsara ci Mauritanie. Digganteem ak Nouakchott toll ci 185 kilomètres yoo xam ne nii mbokki taalibe yu bëri daje nañ fi jóge Sénégal ak biir Mauritanie. Ci arrivée bi nag, dégg ngeen mbokki taalibe yi wane seen kontaante ci biir xibaar yi, dana ci nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, xam ngeen ne ci biir xibaar yi ba tey fii ci Sarsara, bërëb bi nga xam ne moom mooy bërëb bu tedd bi te sunu mbokk naar yi di ko tuddee Ard Salihin, Serigne Fallou Mbacké Mourtada moom nag ñëw na ci bërëb bi nga xam ne ni moom mooy bërëb bu am solo ci ni nga xam ne noonu la fi Cheikhul Khadim nekkee woon, mu ñu koy xamalee. Édition ren bi ñu ngi ko tuddee Serigne Modou Moustapha, Soxna May Mbacké di sët ci moom. Moom nag dikk na ci bés bi ak ni ñu ko tuddee maamam ci nu mu gën a yaatoo ci biir xibaar yi daañu ko déglu. Jàkka ji ak mahdara bi mu àndal, architecte bi nga xam ne moom mooy cabinet Lamp Maam Jaara, Soxna Ndeye Fatou, moom moo yoroon liggéey bi, moom moo ko taxawal. Gannaaw nag loolu dina ci yëkkati ay kàddu ci biir xibaar yi, wax ñu li nga xam ne moom mooy jëm ci mahdara bi, maanaam liggéey bi nga xam ne moom moo am fii ci Sarsara. Barab bi ba tey sunu mbokk yi ñu koy xamale moom mooy ñi fi dëkkee, maanaam waa Maxtamulaana ak waa Jarraariya ak Nabaqiya, ñoom ñëpp nag dañoo daje fii ba tey rek. Kenn ci sunu mbokk naar yi di ñu xamale ba tey ci bërëb bi nga xam ne nii moom la mbooloo mi daje tey. Ñu koy joxale nag ak cérémonie bi nga xam ne amal nañ ko fii ci teewaayu Serigne Sidi Mbacke Mourtada. Mbokk yi, xam ngeen ne ci ànd ak délégation bu mag, Serigne Soxna Maam Issa ci turam nag Cheikh Abdoul Ahad Dieye yëkkati na fi ay kaddu ci liñ fi jébbale ci ay addiya ak i ziar ci ngir mën a yaatal liggéey bi nga xam ne moom mooy am fii ci Sarsara.
عبدي وشكري والكل بيسا لو ردا دون سقط عند سرسارا.
Mbokk yi, comme ni ma koy waxoon ci bopp xabaar yi, xam ngeen ne nekki nag biig ci guddi la fi mbooloo mu takk yegg si ci bërëb bu sell bi nga xam ne moom mooy Sarsara, jóge fu nekk nag ci biir réew mi, waaye tamit ca Sénégal ak bërëb yu wutee nag. Mbokk yi, bi ñu yegsee woote nañ seen kàddu, ñu déglu leen ci suñuy micro naataango yi nga xam ne ñoom la ñu yebaloon ci mbokk yooyu de.
Santees nañ ci bu baax a baax a baax, waaye di sant nag sunu yaakaar yi tey ak ëllëg di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha, moom mi nga xam ni moom moo waral lii tey jii ba mbooloo mu ci ne di jóge Sénégal wala di jóge benn dëkk bu bokkut ak Sénégal di ñëw di fi teew si fii ngir liggéey bu mu fi doon liggéeyal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam jariñ mbindeef yi nga xam ni ñoom la saa borom dogal ñu wàcc ci kaw suuf. Kon loolu bu nu sunu borom dimbalee ñu itam ba ñëw ba fii, amee nañ ko ak cant, amee nañ ko ak ngërëm goo xam ni dina am ab tàmbali waaye du am ab yemuwaay.
Sant Yàlla suñu borom mu ñu may ñu agsi fii ci Sarsara, nekk bërëb boo xam ne Sëñ Tuubaa nekkoon na fi, ñu amoon xemmanteefu ñëw fi nag. Yàlla def na nag ñu ne fi tey jii di guddi àjjuma ci weeru sowaal. Ah, wax dëgg Yàlla, sant Yàlla la ñuy def, ndax Sëñ Tuubaa mi fi nekkee boobaa léegi at yi yàgg na lool. Kon bu ma Yàlla ba Yàlla def maanaam barab bi ñu di ko gëstu maanaam ba nga xam ne feeñ na ba mandargaal ko ba nit ñi def mën nañu di ziar, loolu sant Yàlla la. Ana murid yu bëri, ay mag yu bëri yoo xam ne ñëwoon nañ fi ñëw siyaar sëñ bi jamono ju metti, jamono boobu liñ la def ci yoon wi ci ay jafe-jafe, waaye teewutoon seen pas-pas ak seen ngëm-ngëm ak bëgg Sëñ Tuubaa daawuñu gis yooyu, daawuñu gis jafe-jafe yooyu, gis sëñ bi rek lañ naan dëgmal. Moo tax sëñ bi defal leen ci fàggute goo xam ne lu kawe njort la ci ñëwoon fi siyaaru ko fii Sarsara. Kon nag ñun tànk yooyu la ñuy xencu rek, di xencu jeexit yooyu di asar Sëñ Tuubaa, ñu ko jeex, ñu di ko xencu. Yàlla def ñun tam ñu am tawfeex ñëw fii ci barab bi Sarsara, ñëw fii tam ci guddi àjjuma. Sant Yàlla bu baax.
Bërëb bu sell bi nga xam ne moom mooy Sarsara, Serigne Fallou Mbacké Mourtada moom sëñ Fallou moom nag ñëw na ci di ñu xamale ba tey ak bërëb bu tell bi nga xam ne nag fii la Serigne Touba Khadim Rassoul nekkoon lu toll ci 4 at. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Samb.
Fii nag barab la boo xam ne Sëñ Touba daf fee ne woon, nga xam ne suñu borom tegoon na ko natt boobu, mu waxoon ne su amutoon it dara du baax. Natt bi Sëñ Tuubaa waxoon ne bu amutoon dara du baax. Su musaana toog di waxtaan ak mag ñi itam, ba mag ñi tudd natt bi ngir yërëm ko itam, daf leen daan wax ne leen su amutoon dara du baax. Nga xam ne kon 10 at ak At yu bari defoon na ko, waaye fii la mottalee yeneen at yi nga xam defoon na ko Gabon, yeneen at yëpp fii la ko mottalee, muy Mauritanie gii. Nga xam ne kon dafay mel ne ak pay la goo xam ne saa borom moo ko doon fay. Fii nag ñëpp xam nañ ne wirdu mawxuus fii la ko jote ci 27 fan bi mu duggee lixtikaaf, ci la ko yonente bi sallallahu taala wa sallam feeñoo jox ko wirdu wi. Wirdu woowu mi ngi ko joxe ci 5 fan yu kor gi, nga xam ne bisu ajjuma la tombeel. Day mel ne ren ji itam bisu ajjuma la tombeel. Kon loolu tawféex la, te mi ngi ko joxoon ku ñuy wax Ahmadou Ibnu Hasan, moo njëkkoon a bokkoon na ci ñi joxe woon boppam fii ci gànnaar. Kon loolu dafay mel ne kon fii ak fay la. Kon day mel ne kon murid yi fii saa bu ñu fi ñëwee rek day mel ne kon buñ naan yoon wi fii la sosoo, ndax koo fi gis mu yor ab tariixa rek la muy sàkk mooy am ciislaay, mooy ndëgër laay. Kon wirdu woowu mooy ndëgër laay yoonu murid. Kon defe naa ne kon fii murid yi mooy seen jumtuwaay bi gën a rëy.
Soxna May Mbàkke moom mooy ki nga xam ne moom la ñu moom mooy sët ci Serigne Modou Moustapha nga xam ne moom la ñu tuddee édition ren bi le. Moom nag kàddu yu mbégte ak cant ci ni ñu ko tuddee maamam ki nga xam ne moom mooy Cheikh Modou Moustapha, ñu teewlu ay kàddoom.
Ku ne xam ne digganteem ak Seexul Xadim ak taalube rek la fi doxale woon, ndax defe naa njeeñam loolu yéen ñëpp da ngeen koy tudd, te ak taalube rek taxoon ma doon njeeñam. Ba ko sëriñ bi woot xamal ne ko yow ak nit rek la war, moom ndigal sëñ bi rek lay wéyee. Defe naa ba muy jox sëñ Touba junnit addiyee booba junni yombut. Waaw, raay bee luñ ko ci wax mu man ko ak yóbbu sëñ ba ca Touba mooy gëmu sëriñam gi rek moo tax laal sama borom defal ko loolee. Kon nag ñu ñaan yàlla ko yàlla taas ci barkeem. Yëpp lañ am yëg-yëg bii da cee raw rek, waaye Sarsara dama naan leen ku fi tàbbi te amoo yëg-yëg doo murit. Ku fi tàbbi tey murit da nga am yëg-yëg, ndax fii yëg-yëg rek a fi mën a andi nit. Kon ku fi ñëw benn doo ko tóllanti, te fi nii bu ñu fi jógee li muy miti miti dañuy yàkkamti waxtu wi egsiwaat ba ñu ñëwaat.
Bërëb bi nga xam ne moom mooy jàkka ji ak maxdara yi muy àndal, architecte bi nga xam ne moom mooy soxna Ndeye Fatou yore cabinet bi di Lamp Maam Diarra, di ñu xamale ni mu liggéeyee bërëb bi, waaye ni mu ci jotee ba defar architecte bi ak li mu fu naa la def ci ay projet yoo xam ne ni tamit ci ndigalub Serigne Sidi Mbacke moom la ko amee. Ñu déglu ay kàddoom ci micro ki nga xam ne moom mooy Mortala Kane.
Liggéey bi moom man maa def étude architecturale bi. Étude bi nag jàkka ji la ak yeneen yoo xam dool nañ ko ci, ndax bi ñuy defaree jàkka ji dafa am extension boo xam ne laaj naa ci ndigal sëñ Sidi mi nga xamee ni moom mooy suñu jëwriñ ci biir liggéey bi, moom la fi sëñ Mountakha mu sëñ Bassirou teg. Donc bu ñu naan maître d'ouvrage, c'est sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, maître d'ouvrage délégué sëriñ Sidi mu sëñ Moutala Mbacké. Waaw, cabinet d'architecture bi nag mooy sama cabinet style architecture, maa def étude architecturale bi. Étude bi nag moom mosquée la. Mosquée bi nag dañ ci def extension foo xam ne jigéen ñi dañ fay jullee. Fi nekk nii fi góor ñu jullee la ñuy wane, am na fu jigéen ñi di jullee. Kooku nag dañ cee xalaat ñu mel ni saali xaar yi, jigéenu yàlla yi. Su weesoo loolu am na ay maxdara. Waaw, maxdara yi nag ñeenti maxdara lañ def, ndax sëñ Sidi moo ñu joxoon ndigal ñu def ci ay maxdara, ndax ci ay case la jànge. Case yooyu nag ñu jël ko def ko en dur, tabax ko, kule ko. Waaw, loolu lañ ci prévoir ci maquette bi. Waaw, muy ñeent at yi fi sëñ Touba def fii ci Sarsara. Bu noppi am na ay hébergement ak ay dalukaay, gis ngeen ay xayma ngeen gis. Waaw, bu hébergement yi paree nag ñu ne fii dalu sëñ Sidi la, néeg bu nekk am na salle de bain, am na véranda. Ñu ne kii dalu soxna maam Issa la, néeg bu nekk am na kii ak véranda. Kilifa yëpp nañ fa mën a dal, am fa lañ bëgg ci biir, loo xamee ni mooy remplacer xayma yi.
Ardu Saalihin moom mooy bërëb bi nga xam ne moom la ñu nekk nii, sunu mbokk dëkkandoo yi, maanaam naar yi nga xam ne ñoom ñoo fi seeni maam nekkoon ak sëriñ bi te daan ko fekk bi. Mën naa cee wax Matamulaana ak Jaraariya ak Nabaqiya, ñoom sunu mbokk naar yooyu noonu, ñenn ci ñoom du ñu xamale ba tey ak bërëb bi li ñu fi tamit bëgg ak ñoom saa su ne ñun fii doxee ay tànku jéego di fi ziar si, ñu teewlu leen.
Kay man musuloo mënuloo weesu yonent feeñu la jaxaran, yóbbante la yóbbante ci jullit yi. Waaw, loolu mayu yàlla la. Yóbbante boobu mooy wërdul maxuus. Wërdul maxuus moom la wërdu, mooy wërdu murid ke beneen tariqa amu ko budul murid. Waaw, yàlla moo ko beral Seex Ahmadou Bamba. Wird boobu du wërdu tijaan, du wërdu xaadir, du wërdu saadiliya, may boo xam ne bii Yàlla moo ko yóbbante ak Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu jotli ko Cheikh Ahmadou Bamba. May Yàlla la, comme may yi mu am rek ci baxriya bi, waaye Mayombe ak yi nga fa xam daal ci kéemaan yu dul jeex.
Waaw. Que Cheikh Ahmadou Bamba bokkul ak ñeneen. Moom yeneen wali yi seen karaama day ànd ak ñoom, mais moom ci karaamam day gën a feeñ. Man bëgg naa Yàlla mu wan ma deuxième Touba fii. Fii incha Allah dina am ay xew-xewal yu bari, te seen ñëw bi kontaan naa ci lool. Te képp ku fi ñëw incha Allahu bakkaaram dina wàcc. Yàlla nañu gisaat fi lu bari ci jàmm ak salaam ci kanamu Serigne Mountakha. Yàlla na gudd fan, xalifa général, Yàlla na gudd fan ci baax a baax, te parce que guddaay fanam baax na ci alislam ak aldina bi yëpp.
Mbokk yi, ni ma ko waxee woon nag, ñi ngi jeexal 18e édition Ziar Sarsara fii ci Mauritanie, waaye nag ci bërëb bi nga xam ne ñi fii lañ doon amalee cérémonie bi. Cérémonie bi nag, xam ngeen ne mbokk yi, ki ko doon présider moom mooy Serigne Sidi Mbacke Mourtala, ci teewaayu nag mboolem daayira yi nga xam ne ñoom ñoo bawoo fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñëw fekke si bés bi le. Ñu teewlu Serigne Abdou Lahad Dieye ci turu soxna Maam Issa Mbacke Ahlu Café ak ni nga xam ne noonu la ñu waajalee bés bi ba jébbal seen ziar Serigne Sidi Mbacke, ñu teewlu ko.
Jumaa ji nañu ci daan def rek la ñuy def, mooy soxna Ndey Mbàkke nag faaw ma tudd ko moom, ndax ab liggéeyam da koo tàbbal ci biir liggéeyam soxna si, waaye dane ko soo ma tudd tontam ci sa biirab liggéey laa tàbbi. Te léegi fee nee na ma fee joxewu ma ci jàkka ji ay milliards du ma bég su ma ko amee. Moom nag dafa yëkkati 80,000 jox ko soxna si, ne ko bis bi ñu tudde maamam def na addiyee 80,000 ci jumaa ji. Am na tam waa APR dañ ko siyaare si woon démb, jox nañ ko tonu ciment. Am na tam ku ñuy wax soxna Jaari Touba Azir, sëñ Mohamed ca jaayante ba woon ca Masalik, daa bokk ci ahlu kafe, jaayante woon une tonne, jox na ko soxna si. Su ko boolee nag ak mbooloo mi, li nu ko jox toll na ci million. Million bi tam sëñ bi Mohamed Soxna moo jiite commission collecte fonds pour mosquée Sarsara, dinañ ko teg ci loxoom incha Allahu taala, ndax ñun bëgguñu bëtt ndigal, nii ñu ko digale rek noonu lañ ko fas yéene defee.
Mbokk yi, loolu moo fi nekkoon ci seen jotaay yi nga xam ne donc moom la ñu amaloon ci seen journal Ziar Sarsara. Bu ñu jógee fii nag, mbokk yi, xam ngeen ne daañu leen indil benn édition spéciale ci li nga xam ne moom lañ fi jëlee ci ay ziar ak ay waxtaan ci bërëb yu wuute, maanaam bërëb ba nga xam ne moom mooy jàkka ja, fa nga xam ne ni maanaam fa la ñaari soppe tase woon, kenn ki di xam ngeen ko di maanaam xaadimu rasulullahi, waaye itam ki ko fekk si di sangam ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko fa wirdul maaxuus. Kon nag loolu yëpp daañu leen ko toppal ak yeneen bërëb yoo xam ne nii mën nañu wax ne maanaam ci armeer ya, yooyu yëpp nag sunu reporter yi dem nañ ci bërëb yooyu yëpp ngir maanaam indil leen la fa jot a xew yëpp, dégtal leen ko, di leen ci dikk ci nu mu gën a yaatoo. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen dig daje ci yeneen jotaay yi nga xam ne amal nañ ko fii ci seen journal Ziar Sarsara édition 2022.
Benn bu ne rek ñaari na fexe fi 200 na ko jëpp dégg ba murid yëpp nañ ko dégg. Fukki murid saade ak juróom-ñeent yu ko yéene te mënuñu ko, ma joxeel leen mu ak ñoom ñu ngi nii.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat.
Ca murit, weer wi dee na, bu kenn des, bul yem ci yow dong, soñal ñëpp bu baax. Ay ca murit, Touba ca kanam, weer wi dee na.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Fii nag mooy boutique Total Kër Xaadim, nekk fii ci route de Mbacké. Est-ce que xam nga ni lépp loo bëgg wala nga soxla ko muy jaay ci grande surface, am na fii ci boutique Total Kër Xaadim?
Waaw.
Supermarché du ko gën a riche fii ci Touba. Rayon boo dugg nag di nga am li la gënal: alimentaire, produit d'entretien, cosmétique, matériel scolaire. Dañuy jaay ba jaay sac ak fourniture pour élève bi nga xamee ni mooy dem école. Waaye ci màggal gii, li ngeen soxla yépp soxlaatul ngeen di dem ba Dakar, ndax bu ngeen ñëwee fii ci boutique Total Kër Xaadim di ngeen am li ngeen bëgg. Dañuy jaay ba jaay ay vaisselle. Am nañu itam marque boo xamante ni Poroxaan Soow la ñu ko tuddee. Gis nga Poroxaan Soow mooy soow bi nga xamee ni boo ko ñamee di nga tàqamtiku. Am nañ ko caakiri, am nañ ko ba am ko siwo soow bu 20 litres, nga xam ni bu ngeen amee ay bernde fii ngeen di ñëw ngeen jëndee ko ci Touba Total Kër Xaadim, muy Poroxaan Soow. Am nañu charcuterie.
Ubbi ci kaw restaurant bu baax, restaurant boo xam ni décor ba boo ko gisee macha Allah, da ngay defe ne yaa ngi Amérique wala yaa ngi France wala yaa ngi Ndakaaru. Déedéet, yaa ngi fii ci Touba. Am décor, am salle VIP bu baax, Ñu climatiser ko ba mu sedd. Waaw, teel leen a réservé pour seen i conférence, seen i réunion, seen i cérémonie, seen i pause café, seen i ndaje. Lu ngeen te soxla rek, équipe bu mucc ayib boo xam ni ñëpp liggéey rek la ñuy def, ña nga foofu di leen xaar.
Xoolal loolu, dañuy jaay fruits, di jaay légumes. Am nañu ba am lépp loo xamee ni soxla nga ko ci boulangerie, mën nga koo fekk fii ci boutique Total Kër Xaadim. Boutique Total Kër Xaadim ak màggal gi, mën ngeen ñëw jënd seeni bernde, bégal seeni gan, am yool ci màggal gi. Boutique Total Kër Xaadim.
Woo ñu ci 33 976 03 39, 77 899 45 45 wala 76 354 44 44 wala 77 583 17 17. Boutique Kër Khadim nekk dans la ville sainte de Touba.
Touba ca kanam, Touba Univers Management, commune bu Touba Mosquée, boutique Total Kër Xaadim Sylla et frères, ONG Euhlou Café ñoo leen doon gunge ci seen ziar Sarsara édition 2022.
عبدي وسكري والكل بيسا لو ردا دون سقط عند سرسارا.